Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi. Ñu fas yéene ñëw ak yéen ci naafile gi njëkk ci guddi weeru koor. Di ñaan sunu borom nangul ñu mbooleem jaamu Yàlla yoo xamante ni def nañ ko ci weer wi. Di ñaan sunu borom ñu fekk ko at yu baree bari, sunu borom faj mbooleem aajo yi. Kon ñu jëlee ko ci tiirab Sëriñ Souhaïbou Mbàkke, muy Xurratul Ayni. Guddi gi njëkk ci weeru koor, ku ci julli 10 rakka, rakka bu ci nekk nga jàng Fatiha benn yoon, jàng ina ansalnaahu ñaari yoon, jàng xul yaa ayyuhal kafiruna ñaari yoon, jàng xul huwallahu ñaari yoon. 10 rakka, rakka bu ci nekk Fatiha benn yoon, ina ansalnaahu ñaari yoon, xul yaa ayyuhal kafiruna ñaari yoon, xul huwallahu ñaari yoon. Mu ne sëriñ bi nee na ku ko def, incha Allah yaramam dana araam sawara, moom incha Allah du dugg sawara, te bu ñaanee aajoom Yàlla dana ko faj. Kon foofu la yem. Ñu ngi ñaan sunu borom nangul ñu boolem jaamu Yàlla yépp.